Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Làmb ji kenn dul foog moo ciy am te làmb ji dàquma ci kàdaapi, wallahi la asim.
Ci kan?
Parce que nga bañ def ci code rek wala.
Doy na waar parce que soo nee làmb ji day am surprise te ñëpp jox ki nga xamante ne mooy Sa Thiès favori, day doy waar.
Ah, lii de moo la wax, en tout cas rek fi mu toll nii may wax yow nii nii nii, tey la lan, vendredi la 20, incha allahu taala, bu bëri woon tey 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 de sër ko day am ndam de.
Ci kaw Sa Thiès.
Waaw, xam nga man.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, maa ngi kontaane di safoo di ndamoo di titroo, waaye maa ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Di ko ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Tey ku gis ki ma toogal xam ne macha Allah mi ngi def ay preuve am, di wane boppam ci lépp loo xamante ni xam-xam la, muy seet, muy lépp loo xam ne ñaan la, waaye lépp loo xamante ne làmb la. Ñu koy gis fële nga xamante ne mooy arène nationale, muy Jantal Mara. Ñu waxtaanee li nga xam ne mooy actualité, waaye waxtaanee ci li nga xam ne mooy le 22 nga xam ne yëngal na dëkk bi ci Siteu Balla Gaye, waaye waxtaanee ci li nga xamante ni moo tëj réew mi, muy li nga xam ne mooy wàllum am doom, wàllum sëy, nopp, waaye li nga xam ne mooy seet. Jantal Mara, maa ngi lay nuyu bu baax di la.
Waa di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba sant Yàlla Yonent bi, di sant sunu sëriñ Sëriñ Saliou, di sant sunu sëriñ Sëriñ Saliou, di ñaanal jàmm réew mi, di sàkku Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Sëriñ Saliou, di leen siyaar baax ñu wàcc waay.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu ñëwanteeg mbokku internet yi ba pare, ñu jëm ci bés le 22 ci diggante nga xamante ne mooy Sa Thiès ak nga xam ne mooy Zarko. Mais balaa loolu damay dugg ci li nga xam ne mooy ñaan. Jantal Mara, yan façon ñaan, yan façon seet lay seet?
Waaw, Jantal Mara seet yi muy seet mooy seet bu leer nañ fépp waaye mën a nekk ci réew mi, ci bitim réew. Bu ñu déggantee sa tur nga ñuy nekk sa tur waajuru jigéen, ñu seetal la, wax la nekk ci yow lépp. Waaw, incha allahu taala. Waaw, foo mën a nekk kay sa tur lañ soxla ak sa tur waajuru jigéen, lépp lu nekk ci yow dañ la koy waxal, sa sarax nga génne ko. Waaw, incha allah. Bu fekkee jigéen bu xam ne dafa bëgg, dafa toll ci am borom kër, bëgg borom kër, ay mbiram dëgër, dañ koy seetal ay mbiram, ndax léeg-léeg rab daf koy def, léeg liggéey daf koy def. Lu ci mën a doon dañ koy seet ba pare, lu ñu ci mën a doon rek ñu wax ko ne ko lii la sarax bi la ñuy def léegi, lii doo ko cee jàppale. Ba ci góor tamit noonu, góor boo xam te dafa toll ci am borom kër, am jëkk, am soxna te mënu ko am tamit, buñ diggante dañuy seet ay mbiram, ndax lu ci nekk rab daf koy def. Waaw, loolu moo tax lu ci maam dañ koy seet ba mu leer naa ñu jublu ci incha allahu taala.
Siteu aussi ak Balla Gaye war nañ laale, war a def li nga xamante ne mooy face à face. Mais balaa boobu tamit damay dugg ci li nga xamante moo lëmbee dëkk bi, muy ñi nga xamante ne nii mooy noob ci wàllu sëy ak célibataire.
Waaw, noob moom yaakaar naa ñi may dégg ñu ci bëri xam nañ ma ci, ndax ñi ma ci jëflanteel bëri na lool. Muy nga bëgg a nopp tubaab, moo xam nga bëgg a nopp ki ngay bëgganteel, muy góor muy jigéen, wala nga bëgg a nopp patron, lépp dama koy liggéey incha allah. Lu leer nañ laa ci liggéey. Tubaab, wallaahi lancim, sa patron tubaab wala ku wala tubaab bu jigéen boo bëgg, bu ci diggante incha allahu taala dañ koy noobal ba loo bëgg na. Wallaahi la force du loolu, force la da koy jërut kii nam kay nañ xam turam rek ak turu ndeyam. Buñ ko xamee, buñ ko xamul turam, nañ bu ñu xam turu ndeyam, nañ fexe xam turam ak ay atam. Waaw, dañ ko noob ba jàppale ko incha allahu taala. Waaw, moom kay, waaw, loolu moom day bëri parce que li koy waral nag ci bëri bëri dañ leen dëddale nag. Am na sëy yoo xam dañ leen di yàq, dañuy dëddale. Am sëy yoo xamante ni maam rab moo koy yàq, am ci yoo xamante ni liggéey moo koy def. Waaw, loolu nag li ci mën di am nag incha allahu taala, bu ñu ci déggantee bala Jantal Mara jël benn responsabilité, da ngay seet. Man moom sama buntu ñaan seet la. Waaw, ma seetee pare nag moom lu ma la ci wax dee ko din incha allahu taala.
Su ñëwee ci li nga xamante ne nii mooy li nga wax léegi léegi, mooy jigéen buy sëy yàgg ci sëy lool te amul li nga xamante ne nii mooy bant, ñenn ñi mu yàq seen sëy, ñenn ñi mu leen di sonal, di leen gàllankoor seen àdduna, loolu ndax Jantal Mara am na ci ay.
Waaw, loolu dañ ciy liggéey lu am solo te yaakaar naa ñi ci jot a liggéey am na ñu ñuy seetaan ñoo xam ñu ngi côté bitim réew googu, ñoom seen soxna yàgg na sëy lu yàgg yàgg te mënuñu am doom. Suñu borom dimbali ci ba jëflante ci ñoom ñoo xam te ni moom gis nañ ci seen bopp. Wallaahi la li may wax day am preuve, man kay li may interview laay wax, ñëpp dama seetaan. Wallaahi la azim. Waaw, loolu kay sikk saak amu ci, ñi may wax kay interview laay def, ñëpp nga seetaan. Wallaahi li may wax day leer nañ incha allahu taala. Képp koo xam te ni da nga nekk jigéen, nekk ci sëy, nga nekk ci lu yàgg-yàgg mënoo am bant, déggante la ak Jantal Mara ci kàttanu borom subhaanahu wa taala, ma garanteel la kay at mi ngay am doom incha allahu taala. Wallaahi la azim, loolu kay sikk saak amu ci. Wallaahi la azim. Waaw, xam nga lépp lu ma wax rek moo tax li ma wax mooy gis nga li ma wax rek, gis nga rab ñu bëree bëree bëri bëri dañ koo seebantal te xamuñu ko. Rab dafa doy waar te li muy yàq moo ëpp lu muy defar.
Waaw, te ak yenn façon am na milieu booy toll te ni ngay doxalee yooyu yu bëree bëri mën na laa topp, cat mën na laa topp ba doo ba pour nga am doom day doon problème. Waaw, loolu moo waral maanaam lu ci mën a am dañ koy xool ba xam li rab la wala cat la wala liggéey la. Waaye luñ ci mën a xam ñett yooyu moom bu mu ci mën a doon dañ ko saafara. Bu nekkee nag loo xam ne suñu borom dafa dogal moom nga judduwaale ko, nit mënu ko dindi moom, mënuñ ci dara. Waaye ñett yooyu moom bu ñëwee rab la wala liggéey wala maanaam saytaane lu ma doon dañ ko saafara incha allahu taala.
Macha Allah, am na solo. Mais su ma ñëwee ci li nga xamante ne moom nga daane léegi léegi, moo yëngal réew mi. Mag ñaa ngi daanu, xale yaa ngi daanu, góor ñaa ngi daanu, jigéen ñaa ngi daanu, rab daal sonal la nit ñi. Nan la ko Jantal Mara di fajee ak lan mooy solution?
Waaw, rab moom lu ci mën a am mooy li ma wax rek, seet gi rek. Bu ñu ko seetee pare moom mu nekk rab dañ koy saafara dindi ko ci yow définitivement. Ay rendez-vous la mu ne doon, dañ lay woo nga ñëw ñu jox li ñu lay jox, bu jeexee nga ñëwaat ñu joxaat la. Te képp koo xam te ni jox naa la samay sangat 7 fan yu njëkk yi, lépp loo xam te ni nekk na ci yow day nekk image, da nga koy gént far force. Nekk image moom da nga koy gént far force. Bu dee rab, bu dee liggéey, lu mën a doon wala ku la doon fexeel, day nekk image, da nga koy gént far force. Dama ko dindi ci yow simple laa ko def comme dëkk ba mu set wicc incha allahu taala, soobee Yàlla. Moom rab ba mu set wicc wicc. Waaw, bu fekkee nag maam ñu nekk ci wàllum bitim réew bëgg ay kayit, incha allahu taala ku ci diggante ak Jantal Mara ñu laajee li ñu lay laaj bañ déggante ci, ñu dijjante say kayit ba nga jot ci garanti la ko nga doo ko fay. Waaw, wallaay la dañ lay liggéeyal nga yónnee avance ñu liggéeyal la ba nga jot say kayit ba téye say kayit nga doog ñoo mottali ak ku ma doon foo mën a nekk ak dëkk ba ma nekk. Ñi demoon ci yoon suuf yi nag xam dañoo jaar na ci yoonu suuf yi ma dégg ñaan dañ leen wàññiwaat ak yooyu, ku ci diggante ak Jantal Mara ma samp la fa ba nga doyal doog a ñëw. Barke Serigne Saliou mi ma yaakaar. Waaw, ku mu ci neex kay laa la wax, koo xam te yaa ngi xel ñaar da nga ñibbisi wala doo ñibbisi, wala nga am rendez-vous boo xam dañ la ñëwal, bu la neexee diggante la ak man ba pare bala ngaa dem ma wax la sarax yi nga génne ko nga dem. Wallahi la asim doo ñibbisi, xanaa nga bëgg a ñëw. Wallahi la asim waaw, samp la fa ca dëkk ba ba nga doyal am la nga bëgg mu ñëw incha allahu taala. Waaw, li may waxaat na sa tur nag, képp ku ma sa jox Jantal Mara 100 francs di ko liggéeyloo, leen waxoon ñaar def ko yóbbul Jantal Mara ci yoon mu fay sa xaalis. Wallahi la ba ma dalee ñaan ñaata at la war nga daan fekk fii, musuma tux musuma àndu. Waaw, daal loo xam te nag lu waay mënut nag moo metti, mais lu waay man du metti. Suñu borom dimbali ba li ñuy def mën nañ ko, tërbiye nañ ko, xam nañ ko. Moo tax duñu tuxu, duñu àndu. Te chaque jour baat bi laay wax, ku ma sa jox Jantal Mara 100 francs di ko liggéeyloo, la ngeen waxoon ñaar def ko yóbbul Jantal Mara ci yoon fay sa xaalis. Waaw, loolu leer.
Loolu wax ju wóor la, macha Allah. Mais damay ñëw ci li nga xamante ni mooy le 22, diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Zarko. Gis nañ ñu def face à face, dëkk bi yëngu, affaire yi waroo ko place Zarko fa la Sa Thiès ñëw, affaire yi daal doy na waar. Nan nga gisee boobu le signature ko?
Waaw, muy làmb ji doy waar, làmb ji yéeme, làmb ji am mbetteel. Waaw, làmb ji am mbetteel nag laa la wax la, wallaay la si làmb ji am mbetteel a ngi noonu, làmb ji kenn dul foog moo ciy am, te làmb ji dàquma ci kàdaapi. Wallahi la asim.
Ci kan?
Parce que nga bañ def ci code rek wala gis na jëli bi moom li may wax moom, li may wax den la. Jantal Mara musul dem vaar. Ku mos a gis vidéo Jantal Mara mu dem vaar, daggal dugal. Defe naa nangu naa ko ñëpp ci interview, képp kuy commenter wala kuy seetaan, gis nga vidéo ma demee vaar, dagg ko dugal ko ci TikTok bi ma dem vaar. Mais gis naa jëli bi, mais dama bëgg ñu def ci code bu la neexee de.
Ah, doy na waar, parce que soo nee làmb ji day am surprise te ñëpp jox ki nga xamante ne mooy Sa Thiès favori, day doy waar.
Ah, lii de moo la wax, en tout cas rek fi ñu toll nii may wax yow nii nii nii, tey la lan, vendredi la 20, incha allahu taala bu bëri woon tey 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 de Zarko day am ndam de.
Ci kaw Sa Thiès.
Waaw, xam nga man nag li sama problème mooy damaa mënut naan wiir yi wala jaar yi nii. Damay bëgg lu bu ngeen daggee seen yitte ba ñëw ba ci man, ma wax loo xam te nii ñii seetaan dañ am lu dugal seen nopp. Waaye foog naag yaakaar naag kii féetali ak kii sol lu nangam li moom loolu du wax. Man dama naan tàññ ne digg bi lii laa gis, te li ma gis man Zarko laa gis mu am ndam ci kaw Sa Thiès incha allah. Waaw.
Mën naa nekk par
Mën naa nekk par kadapi tout moom mën na nekk ay par kadapi, mais daal li ci mën a am ba am ci moom, jëlu Zarko moo taxaw, Zarko moo jekk ci làmb ji. Sa Thiès làmbam deuxième signature contrat am la làmbam yàqu.
Moom Sa Thiès.
Moom Sa Thiès.
Ah, kaani gi.
Ah, dina waar loolu moo xam rek comme ñoom dañoo am seen ñaankat, amaana seen ñaankat ñoo gis loolu. Waaye man Jantal Mara, man li ma gis mooy deuxième signature contrat ba avant muy am, Sa Thiès moo jekkoon yoroon làmbam. Mais bi signature bi passé, Sa Thiès dafa perte li mu amoon lépp. Ba ni may wax ak yow nii, Zarko moo téye ndam, te incha allahu taala dimanche yàggatul. Bu dimanche heure balaa heure bi, waaw, danañ ma nangul far force incha allahu taala ci li ma gis.
Xabtal bi moo ëpp wala lan moo tax Sa Thiès?
Non, Sa Thiès kenn xabtalu ko nag, xabtalu mi ngi ci constant tranquille am. Dafa fekk ne boo dajeek mbër boo xam te ni ñëpp xam nañ ne Mbër bi tooñkat la, day ruube dëkk la ñu dëkk la sa nopp, da ngay préféré jiitu ko ca loola. Waaw, léegi nag pees la buñ ko laloon nag, pees ba mu tombe ca. Parce que lii nii lamb ji nekkutoon lamb ju Sa Thiès waroonoo waxee wala mu ci def dara. Li ñu waroon def mooy concentré ci bis bi rek, bis ba ñëw bëre. Mais nag pees la buñ ko tëral nag, mu ñëw tombe ca pees ba. Waaw, lambam yàqu na wax dëgg Yàlla nag. Moom comme neex comme naqari moom looloo am moom. Waaw, te comme neex nag wax lu la neex, waaye bu dimanche ñi xam ne lambam yàqu na.
Ban làmb nga ci gisaat boo xamante ne nii dina doy waar? Parce que xale yi ci bëree, macha Allah, ay làmb jànq.
Ah, Géejawaay naa def kon, waaye Géejawaay du neex de dimanche.
Waaye Youssou Ndour da ciy génn mooy.
Géejawaay du neex dimanche. Fës wax naa ko pare fës, te li may wax nii bis lay xaar, dimanche la yàggatul, subaa ci des.
Am nañ daa mel ni 9 points la, ku ci mel ni tamit bébé Ama daa mel ni mooy dajeeg fi.
Am Géejawaay du neex de, falaa ci yem nag. Géejawaay du neex dimanche, wallaay falaa ci yem. Géejawaay du neex dimanche, wallaay Géejawaay du neex dimanche. Kum neex gëm, kum neex weddi nag, mais bis baa daañu ma nangul far force fës. Wallaay la ngasim waxee ma lu ma neex de, xam-xam laay waxe de, wallaay la ngasim.
Kirikou ki nga xamante ne mooy Ibou.
Waaw, fi mu toll nii Kirikou jekk na. Waaw, jekk na, mais lamb yooyu nag dafa nekk lamb yoo xam du ma ci sori yenn sori. Waaw, mais Kirikou jekk na. Waaw, jekk na fi mu toll nii nag, jekk na, mais waxuma moo yor ndam nag, mais jekk na. Waaw, fi mu toll nii Kirikou jekk na wax dëgg Yàlla nag. Waaw, mais nag lamb yooyu moom sori ma ci à 100% wax dëgg Yàlla nag. Waaw, mais Kirikou moom wax dëgg Yàlla jekk na moom. Waaw, jekk na, mais nag ñoom ñaar kilomètre gañ wax dëgg Yàlla nag.
Aïcha, macha Allah, am na solo. Balaa may tàggatoo ak yow, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy le 28, Balla Gaye war a jàkkaarloo ki nga xamante ne ni mooy Siteu. Waaye gis nañ ñee wax ci xas-xasloo bi, pareeg France, pareeg États-Unis daal dëkk bi yëngu na, ndam demul ndam dikkul, kee daal mi ngi wax ay waxam, sàcc nañ fi moto waa Géejawaay, dëkk bi daal yëngu na. Noo bu gisee comme?
Waaw, mooy li may wax rek, bés làmb la rek. Làmb moom lu ne am na ca. Waaw, wax jeeg signature yeeg yëpp moom dëgg la, waaye nag bis baa ci ëpp solo, muy bis bi war a jàmmarloo ñoom ñaar. Waaye damay wax benn, ma ne Siteu dafa jekkoon bu yàgg, jekk lool te lu leer, mais pour l'instant nii làmb 50-50 la. Wallaahi la sim làmb torop, mais fu ñu toll nii làmb ji 50-50 la de. Wallaahi la sim 50-50 la de. Balla Gaye jekk na de, Balla Gaye jekk na de, fës Balla jekk na de, te làmb jooju daq ma ci doomu daanu de. Waaw.
Ñaari njool.
Wallaahi daq ma ci doomu daanu, wallaahi la sim.
Ndam li jege.
50-50 la rek. Bu gënee jege rek boo ñëwee ma wax la. Bu signature bi passé le 28, boo ñëwee incha Allahu taala ma wax la kuy daan, waaw.
Aïcha, dinañ ko waxtaanee waat, macha Allah. Mais gis naa fi ay xaatim jantal mara, gis fi ay sunguf, macha Allah, li lépp ci lu muy doon.
Waaw, xam nga lépp loo gis day bëgg muy leer. Ñu moom ci la ñuy dox. Waaw, yi moom yaakaar naa képp comme sa yaram dafa tilim wala sa yaram am yàqu-yàqu wala liggéey, incha Allahu taala buñ ci déggantee ba jox la ko, say mbir dina ubbeeku incha Allahu taala. Yi moom mu ngi noonu. Waaye yëpp ay xaatim la yoo xam te ni da dox ci wàllu ubbeeku. Xam nga nag yenn maaraay dañoo xaw a mën a piraage, loolay problème bi. Mais daal incha Allah léegi nag sunguf bi mooy sungufu ngóora bi. Képp koo xamante ni Yàlla dafa dogal nga néew kàttan, déggante ak jantal mara jox la sungufu ngóora bi. Dama la koy jox rendez-vous lay benn kii laa la koy jox, nga utilisé ni ma la ko waxee, ci kàttanu Yàlla bu jeexee di nga ñëwaat. Wallahi la asim.
Yaa ngi yëngu yéen ñi nga xamante ne nii bu ngeen xëyee madame ne leen ca xaj da ngeen fexe ba na ngeen guddee ñëw déggante leen ki nga xamante ne nii mooy jantal Mara. Après numéro bi dina jàll foofu à bas de l'écran. Maa ngi lay kontaane bu baax, dinaa la nga.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek, santaat sama yaakaar Serigne Saliou, santaat sama yaakaar Serigne Saliou, santaat sama yaakaar Serigne Saliou, di sant waa Mbos. Maa ngi sant waa Mbos bu baax a baax a baax, uma seen fay, lu ma am tey Mbos la. Maa ngi sant waa Mbos Ngàllank, di sant waa Mbos waajur yëpp, di sant sama maam bu baax, maam Góor Jaañ, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, di sant samay yaay, di sant sama baay, di sant ñëpp. Képp koo xam te ni jantal Mara mi ngi lay mi yaa ngi koy seetaan rek, sa xol di sedd ci moom, maa ngi lay sant baax, di la ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.